Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 26 ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru octobre ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Dibéer ju nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Muusa al Ashari, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana yónni kenn ci saaba yi ci lenn ci ay biram, da koy dénk ne ko: na ngeen bégle te bu leen foñloo, te ngeen jàppandil te bu leen jafeel. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Muusa al Ashari qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida baxasa axadan min asxaabihi fi bacdi amri qaal: bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tuassiru. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 44 simili, gee 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu di so 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.